Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ji mooy Thierno Ousmane Ka. Sonko dafa am ñaari plainte yoo xamante ni dalaat na ci kawam, mais procès bi, mbokk yi, tax na patriote yu bëree bëree bëri fi mu toll nii seen xel dalul. Le 16 bi ci la ñuy àttee Sonko ak Adji Sarr, mais le 8 bi ci la ñuy àttee Sonko ak Mame Mbaye Niang. Mbokk yi, Sonko ñu ne coow topp na ko. Sëriñu pël bi ne ma kaay ma leeral la Sonko fan lay jaar ba mucc. Mbokk yi, jëmm ji borom xam pël piir la te amuti caaxaan. Thierno Ousmane Ka, bëri na ñu fi taxaw di ñaan Yàlla, jëmm ji moo leen jàngal. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a ñëw leeral ñaari appel yi nga xamante ni def nañ ko ngir war a jàkkaarloog Ousmane Sonko en tant que doomu sénégalais. Est-ce que plainte yi waroon na dal ci kaw Sonko? Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog.
Dégg, tey laa lay wax loo xamante nii kenn mësu ko dégg ci nopp.
Allahu akbar.
Wallahi maa la ko wax. Gis nga Sonko fi may wax ak yow nii, instant bi may wax ak yow nii. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, ànd nag loo xamante nii képp ku ko Sonko daanu.
Sonko kenn mënul ci moom dara.
Tous kenn mënu ko ci moom.
Déet, ak ñaari plainte yi am nii.
Xam naa neuf sëriñ yoo xamante ni fi mu ne nii ñoo ngi dugg xalwa pour Sonko, te Sonko xamul leen, mosu leen teg bët.
Allahu akbar.
Ñii dem nañ umra ñaanal ko. Ñii ñoo ngi ci rawda Seex Nama Tijaani, te Sonko mu xamul leen sax ñoom. Na Sonko fallu rek.
Allahu akbar.
Moo tax nag damay wax Sonko nag moo ngi ci biir waxtaan bi, ci biir émission bi ci kanam.
Ci kanam.
Kon képp ku bëgg a dégg dëgg, toppal émission bi, di nga dégg. Dinaa la wax sax kan mooy falu ci 2024.
La ilaha illallah.
Coow li bëri na nag. Sëriñ ñee ngi wax, ku nekk ngi jug di coow di mbal mbali. Waaye dama leen ne man bu ma génnee rek, xamal ne am na lu nar a xew.
Dégg naa sëñ bi ku mën sunguf nga, dégg naa ku maîtriser sunguf nga, dégg naa ku xam sunguf nga, mais dégg naa seet Yàlla daf la cee may. Am na looy séndal di ko tiim, dégg naa boo ko tiimee da ngay jàkkaarloo ak soxla nit ki ba loo ko wax rek da koy gis ci boppam.
Allah ji dégg. Damaa doon nit koo xamante ni fi mu ne nii wàllu ñaan Yàlla, du ma ci xale, du ma ci ndaw.
Déedéet.
Jëmm ji nag mun na doon jëmm xale. Waaye wàllu ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla, yàgg naa ci.
Dëgg la.
Lu ma la wax ci wàllu seet ak ci wàllu sunguf du deñ, parce que man loolu mooy sama, loolu laa jàng, loolu laa xam.
Mooy sa domaine.
Alxuraan bi tamit ne ko danduma. Damaa doon nit koo xamante ni lépp lu ma munut du ma ci dugg.
Déedéet.
Parce que du ma ñaankat bu ndaw, dama la koy wax tey mu leer. Xam nga daan naa génn jékki-jékki fat génnatuma. Man lii mooy sama mbir. Ak sunguf, man moom laa xam. Képp ku may ñaanal Yàlla, ci sunguf laa lay ñaanalee Yàlla, ci alquran ak kurus. Tur Yàlla laa yor.
Dëgg la.
Lu wér laa yor, ismullahi al azam al kabir. Moom laa yor di ko liggéey. Képp ku ma ci bëgg a fal, fal la ci. Ku ma ci bëgg a folli, folli la ci. Loolu moo am. Allah ji dégg.
Waaw.
Nit mënoo ko liggéeyal mukk ci àdduna te defaloo ko ab seet. Man tollatuma sax foo xamante nii maanaam damay jël nit ki ak turam ak turu yaayam di ko fanaanoog yooyu noonu. Danga may oo rek si saas, boo ma ooyee rek dinaa xam ban façon nga. Naa dégg ba ma déggee sa voix, nga wax ma sa tur ak sa sant rek.
Waaw.
Sa turu yaay laa lay laaj ba sa mën na la taxawal taaxirlu tuuti rek. Ma wax la li ma lay wax.
Kon nit ki bu la wooyee yow mën ngaa xam li nekk ci moom lépp, wax ko.
Maa la ko wax. Bu ma nit ki ooyee rek, amul sax nekk di wérante wala di dugg di génn. Man bu ma nit ooyee rek, ci kàttanu Borom bi tabaaraka wa taala, moo wax la li nga xamante ne mooy dëgg te dara du ko dindi. Loolu Yàlla moo ñu ko may.
Mais lan ngay wax sëriñ si nga xamante ni bala ñoo seetal nit ki dañ lay nax ba xam sa soxla soog laa seetal?
Waaw, loolu moom xam nga naxaate dafa bëri ci mbir mi. Waaye ba léegi am na ñoo xamante ni kenn mënu leen a nax. Yaa ngi dégg, nit ñi léegi yeewu nañ, kenn mënatul nax kenn. Xanaa dof yi rek. Mais kenn mënatul nax kenn. Mbir mi doon na loo xamante ni maanaam képp ki nga xamante ne ni tey jii fi mu ne nii yaa ngi am soxla. Yaa ngi dégg. Jarul ngay wax soxla bi sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga seetal ma rek, ne tekkit di ko déglu. Waaye sëriñ bi bés bu demee ba génnee sa soxla nag, xamal ne kooku mën na. Waaw.
Dëgg la.
Li ma lay wax nii loolu moom moo am. Wàllu ñaan Yàlla dafa doon loo xamante ni maanaam pour nit mun ko carrément xaqiiqatan dafa jafe. Il faut nga tarbiyu. Sonn ci, ñaq ci, génne sa alal, def ci lépp. Si wax naa ne man damay wax toujours ne sëriñ, nit bu taxawee ne sëriñ la, wala nit bu taxawee ne mun naa ñaanal Yàlla nit, mun naa laa ñaanal Yàlla nga am alal. Xoolal ndax sëriñ moom am na alal. Xoolal ba xam ne sëriñ bi moom Condition yi mi wax dëgg Yàlla, macha Allah, sëriñ bi ndax tedd na wala yooyu. Sëriñ bi bu fekkee ne condition yi gis nga ko ci moom, xam ne sëriñ bi kat ñàkkul lu mën. Yaa ngi dégg? Ñun ñaan Yàlla duñ ci, comme li ma la ko waxee sànq, du ma ci gan. Képp ku may ñaanal Yàlla, wallahi lazim di nga gis résultat ci lu àndut ak benn wérante.
Mais sëñ bi, ana sunguf bi? Parce que dégg naa am na sunguf boo xamante ni as comp nga ci joxe lu ndaw, mais loolu ku ko sangoo bëri alal. Ana sunguf soosu?
Sunguf si moom moo nekk nii. Mooy garab gi, gis nga fi mu nekk nii.
Waaw, ci nafa.
Ci nafa la nekk. Doon na sunguf boo xamante ni maanaam lu ma koy génnee rarement la. Kii nag dama ne du ma ko liggéeyal baadoolo.
La ilaha illallah.
Billaahi wallahi taalaahi, du ma ko liggéeyal baadoolo. Kii boo gis kii sunguf bii, ku ma koy jox mooy ki nga xamante ni tey, yaa ngi dégg, am na nu mel. Ñu yëkkati lii jox ko parce que lii pour nit ñu mag ñi la. Yàlla nag mu bindee noonu. Am na loo xamante ni wax dëgg Yàlla ku amul mënu koo laal.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ñenn nit ñi rek wala képp wala ki nga xamante ni dañoo dem ba am ci moom kóolute, dañuy yëkkati lii di la ko jox. Waaye lii duñ ko jox n'importe qui. Sunguf si nii dañ koy def fii. Yaa ngi dégg? Dañuy jël ndaal bii def ko ci. Buñ ko ci defee, am luñ ci jat, am luñ ci wax. Yaa ngi dégg? Ay kaddu yi nga xamante ni dañ ko ciy wax. Buñ ko ci xasee ba wax ba noppi. Yaa ngi dégg? Bu ko defee nag ñu daal di jël xaalis.
Xaalis.
Yaa xam bu fekkee Europe nga nekk, da ngay jël euro bi. Yaa ngi dégg? Xam nga ñun fi mu ne nii Sénégal fii CFA lañu yor. Xam nga lii par exemple, lii xaalis CFA la.
Xaalis CFA, waaw.
Lii 100 000 CFA la. Léegi da ngay jël 100 000 bi. Nga def nii, nga dindi ko. Yaa ngi dégg?
Tey xam-xam feeñ.
Boo ko dajjee nii ngay def. Xam nga lii ay billets yu bees la. Nga def nii. Bu ko defee nga daal di koy dindi. Yaa ngi dégg? Jël xaalis bi yëpp dugal ci biir.
Dugal ci biir ñax yi.
Yaa ngi dégg? Dugal ci biir njaq yi. Yaa ngi dégg? Boo dugalee lépp ci biir. Gis nga xaalis bi yëpp a ngi ci biir. Bu ko defee nga daal di jël ndox.
Ndox.
Comprendre nga? Nga sotti ko ci biir.
Waaw. La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg? Boo ko sottee ci biir lépp. Bu ko defee nga daal di jël sunguf bi.
Nga teg ko.
Nga am ca loo ca ñaan. Yaa ngi dégg? Lii nag xam-xam pël la, du ma ko wax ci média. Bu ko defee nga daal di jël nii sunguf bi. Nga def nii.
Sotti ci kaw.
Sotti ci kawam. Bu ko defee nag da ngay ut ab morceau percal. Boo xamante ne musuta laal ndox, nga ëmbee ko ko. Yaa ngi dégg? Boo ko ëmbee dara du ko tiim nag, ci biti nga koy fanaanal. Foo xamante ni dara du ko tiim.
Ci biti lay fanaan.
Waaw, wala bu fekkee ne ci biir nga koy fanaan, da nga koy fanaanal foo xamante ni dara du ko laal ba bët set. Boo yeewoo nga daal di seppi xaalis bi ndànk nga weer ko. Xaalis boobu sa xaalis la, bu la neexee mën nga ko jaay. Bu dee euro la, dollar ak lu mu di doon. Même bu dee xaalisu Angleterre muy pound, mën nga ko cee def. Bu ko defee nga sangoo ko ci juróom-ñaari fan. Bu soobee Yàlla balaa at bee dellusi ci milliardaires yi dañ lay lim.
Kon lii ku ko sangoo nekk milliardaire.
Ku ko sangoo da ngay nekk, da ngay doon borom alal bu kenn du wërante. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, man maa la ko wax.
Thierno Ousmane Ka, tey bokk nga ci sëriñ si nga xamante ni nopp amuleen ci denandoo. Sëñ, man gis naa nit ñëw tey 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 ne la diw mee bëgguma, nga ne ko toogal, mu toog, nga takk ko, kooko woo ko ci kanam, ci sama kanam, ñëpp gis. Te yaakaar naa loolu li nga ko def tamit kenn xamul ñaata yoon la muy gis nit liggéeyal ko nit mu topp ko comme xaj. Sëñ bi, nopp tamit Yàlla daf la cee may.
Waaw, xam nga tey noob képp ku koy wax, ci ñaari mbir nañ koy liggéeyee. Lenn lii xam-xamu pël la. Mooy bi nga xamante ne ni moom ñun ci nañu judd yaru ci màgg ci. Beneen bi xam-xamu alquran la. Wax naa ne Yàlla wax na ci al Ali Imran: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum zunubakum wallahu xafurun rahimun. Boo leen bëggee yonent bi rek, boo leen bëggee yonent, topp leen, topp leen, topp leen ma. Yaa ngi dégg? Kon yonent sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko assuré pour nit ñi di ko, pour nit ñi topp ko. Yaa ngi dégg? Kon loolu dafa doon loo xamante ne xam-xam lu leer. Aaya boobu rek boo ko xamee, am noo koy liggéeyee. Képp koo ci dugal si jeex na. Leneen lu si des nag ab ay xaatim la, waaye loolu nag pour soxla yu mag yi la. Am na loo xamante ni kenn du ko wax ci média. Waaye maa ngi lay wax ne képp ki nga xamante ni tey jii bëgg nañ ko jàpp, dañ koy jàpp. Ku amul sax demal ma ñëw.
Kon nopp doo ci jàpp kenn muy rëcc.
Jamais de la vie, loolu mënu nekk. Képp ku yor bakkan di nokki, buñ la noobee dañ lay jàpp.
Dañ lay jàpp.
Waaw.
Thierno Ousmane, tey am na loo xamante ni bëgg naa ñu ñëw ci. Muy ñu bëri ñu ngi déposé ci ambassade yi, ñu leen di rejeté. Nga ne ma man mosuma téye passeport ñu rejeté kooku, mosuma ñaan ci kayit te ñaan goo génn nangu.
Képp ki nga xamante ni tey dafay déposé ay kayit, kayit yi ko lool. Man danaa liggéey benn cangat, damay liggéey benn cangat boo xamante ni cangat bi ci juróom-ñaari fan la ko nit ki di sangu.
Juróom-ñaari fan.
Waaw, juróom-ñaari fan la ko nit ki di sangu.
Dàll carax rek ngay jënd indi ko, carax yu weex rek ngay jënd nga indil ma ko. Ma fanaanoo ko def ca li ma cay def. Boo ñëwee ma jox la sangat bi. Bu ma la joxee sangat bi, bu ko defee nga daal di koy sangu ci 7 fan, dem déposé kayit yi nga xool. Kenn du la rejeté. Boo demee ci ñi njëkk a may visa ci ngay bokk. Bu dee biir bureau nga nekk, ci ñi njëkk a may kayit ci ngay bokk. Yaa ngi dégg? Waaye nit ñi nag xam-xam yooyu luñ koy liggéey léegi bëriwul, parce que nit ñi dafa di see bëri ñoo xamante ni wor bi moo tax. Moo tax nag lu bëree bëri da ngay gis ñu ciy def ndànk. Waaye li ma lay wax nii lu wér la, lu nekk la, lu am la. Wallahi maa la ko wax.
Damay dégg jigéen ñi naan Thierno Ousmane Ka dafa yor secret jëkkër, secret góor. Sëñ bi, am na looy defal jigéen ñi? Jigéen goo ko defal bu lamboon dootu lambu. Jigéen goo ko defar góor ñi dañ koy bëgg te day gaaw a jar, te buy jar tamit day jar ci góor gu am njariñ. Xam nga jigéen mën na sëy sëyee ku bandi, loolu amul sens. Waaye jigéen bu ko góor di bëgg na nekk góor gu am njariñ. Dégg naa am na looy joxe loo xamante ni jigéen gu ko jëfandikoo, góor gi koy gana si di nekk jëkkëram, góor gu bëri njariñ lay nekk.
Gis nga, am na xam-xam boo xam ne am na benn sunguf boo xamante ni moo nekk sunguf bi. Lan moo ko tax a jóg?
Waaw.
Mooy ki nga xamante ni dafa bëgg jëkkër.
Jëkkër.
Jëkkër te ko.
Sunguf bi sungufu jëkkër.
Dañ la koy jox nga sangoo ko. Yow mii ko jigéen ki.
Waaw.
Waaye day fekk nag moment bi ñu koy sangoo day fekk nga set, yow mii ko jigéen ki. Boo ko sangoo ci nombre de jours bi mu lay jox sa bëriwul, 3 jours rek nga koy sangu.
Waaw.
Boo paree am sarax bi ma la digal nga génnee ko. Bu soobee Yàlla balaa weer boobu noonu nga ciy génn, jëkkër day teew.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Thierno Ousmane Ka mi ngi noonu affiché, képp ko ko ci woo di nga ko jot. Mbokk yi, jëmm ji borom xam-xam la, jëmm la ju Yàlla may. Kii nee naa la yàgg naa faj aajoy jaam ñi, toog na temps bu yàgg nanguwut a feeñ ci internet. Ma ne ko lu xew, mu ne ma léegi damay gis koo xamante ni xamul ñaan, xamul garab, jug rek bëgg ne sëriñ nga, li woo tax ma neutre. Ma ne ko yéen borom xam-xam yi, bu ngeen toogee bañ a génn, samba boy yi ak bandi yi ak trafiquant de personnalité yi nekk ci dëkk bi di sànq askan wi, yaakaar naa bu boobaa da ngeen ci am part de responsabilité. Kaaraange nga bokk ci sëriñ si nga xamante ni yàgg naa gis ngeen ci def lu doy waar, ku ñu liggéey ba jàpp ko wala sax ku bañ ñu liggéey ko.
Alaaji dégg, boo xoolee jamono ji léegi dafa doon loo xamante ni maanaam booy dund te amoo kaaraange sa nit dañ lay foye. Parce que nit ñi dañoo doy waar, dañoo iñaan. Parce que da ngay gis nit koo xamante ni dafay jékki-jékki rek muy ndaw, Yàlla ubbi ko, waaye dafay fës lool. Te boo fësee lool te amoo kaaraange ci ndaw, yaa ngi dégg, baaxul. Pour ñu faagaagal la lu yomb la. Ñenn ñi nag làmmiñ moo leen fiy jëlee. Yaa ngi dégg? Da ngay gis, parce que da ngay gis xale boo xamante ni xale bu ndaw la, wërsëg commencé kaa dikkal. Au lieu que ay parents yam dem utal ko gàllaaj, kaaraange gu mat sëkk. Yaa ngi dégg? Waaye dañ koy bàyyi rek mu dem ba ñu xëy rek ñu ne dégg na ñu ne diw dee na wala diw nangam na. Xam nga loolu day am, alaaj dégg. Am na ñoo xamante ni tamit dañ leen di liggéey, jàppale ci liggéey. Waaw, liggéey la, yàq la, parce que ni nga xam ne xale nga, da nga am avenir. Bu ko defee ñu dem ci sëriñ si yàqal la. Comprendre nga? Noonu ngay jaaree, bu ko defee fay, kenn dootu la dégg. Billaahi wallahi taalaahi, man maa ngi liggéey loo xamante ni ci alquran laa koy liggéey. Alquran kenn du ko tim di fen. Garab gi ma li may liggéey, maa ngi koy liggéey ci baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi ak ayatul kursiw. Cangat la boo xamante ni bu ma la ko bindalee ba pare, wallahi alazim, boo ko sangootoo ci 7 guddi, képp ku la liggéey faatu. Billahi barke alquran maa la ko wax. Képp ki nga xamante ni bindal nañ la sangat bi, am na loo koy boole say cër, nga boole ko ci lakk ko, boole ko ci sangat bi. Billahi wallahi, képp ku jug pour liggéey la sanku. Wallahi maa la ko wax, amul sax demal ma ñëw.
Sëñ bi, buñ nee pël, ñu ne bokk na ci secret yi nga xamante ni ngànnaayu pël la, mooy tobb. Garabu tobb laa bëgg ñu waxtaanee ko ak njariñ yi nekk ci tobb.
Waaw, dafa doon loo xamante ni garab googu dafa doon garab goo xamante ni bëgguma cee wax ci écran. Parce que la moo tax bëgguma cee wax mooy garab yi bu am boo commencé di wax secret yi, di wax lu ñuy utee garab yi wala lu ñu leen di utiliser, da ngay gis kenn ku nekk ci internet bi day jël loolu di ci liggéey. Te ñun bëgguñ loolu, xam-xam bi bëgguñ ñu ko wanteer noonu, parce que bañ koy am dañ cee sonn. Yaa ngi dégg? Dañoo bëgg nag képp ki nga xamante ni tey am na soxla, wóoluñu te Yàlla rek a tax, incha allahu taala boo ñëwee dañ la liggéeyal comme ni nga ko bëggee.
Alhamdulilah.
Mbir mi wax naa la du ma ci gan. Yaa ngi dégg? Te lépp lu ma ñaanal nit, Yàlla da koy gis yaxzatan nii. Waaw, amul sax demal ma ñëw.
Sëñ bi, xeetu bayre yi, ban bayre moo ci gën ci nit? Bayre sunguf wala bayre Alxuraan wala bayre bi ñu boole sunguf ak Alxuraan?
Am na bayre yoo xamante ni tey jii fi ne nii du ma ko liggéeyal ko amul 40 ans. Bayre dafa doon loo xam ne dafa garaaw ci ndaw.
Waaw.
Parce que bayre, nan la nit ki di xamee ne, yaa ngi dégg, am na bayre? Bayre boo ko xasee ba sangoo, li la koy woon, bu fekkee góor nga, jigéen ñi ñoo leen njëkk a feeñu.
Ñu la ñu ko feeñu.
Bu dee tamit bu dee jigéen nga, góor ñi dañ lay bëgg, képp ku la gis da lay bëgg. Muy góor muy jigéen ak képp ku la mënta gis da lay bëgg, même xale yi ndaw yi, tout tànk yi, buñ la gisee dañ lay topp. Sa tur moom da ngay gis ne day jolli rek. Ku la bëggut ku la gisagul sax dafay am envie, dafay soxla pour gis la. Bayre dañ koy liggéeyee ci loo xamante ni ci Alxuraan ak sunguf. Dañ koy composé. Liggéeyal ko nit ki mu sangoo ko ci nombre de jours bi ñu koy jox. Mu sangoo ko, waaye bu ko sangoo ci kattanu Borom bi tabaaraka wa taala, turam ñëpp a koy waxtaanee.
Ñëpp koy waxtaanee.
Waaye nag man bayre bu may def dama ciy boole kaaraange. Parce que bugguma tamit defal nit loo xamante ni tey ji fi ne nii day am bayre waaye du am kaaraange, bu boobaa day gàtt, bu boobaa fanam du gudd. Te loolu dañ koy moytu.
Sëñ bi, gis naa ngay liggéey ay fasu ndigg. Fasu ndigg yooyu bëggoon naa xam ci lan lay dox, fasu ndigg yi.
Am na ñoo xamante ni dañ may jàmbatal ndigg. Ñii di may jàmbatal ay feebar yu kenn xamul. Ñii sax di ma jàmbatal ne néew kattan.
Waaw, néew kàttan bëri na de.
Alaaji dégg.
Waaw.
Gis nga garab gi ngay gis nii.
Waaw.
Garab la boo xamante ni tey jii fi mu ne nii bu ma ko joxee doomi aadama bi. Tey bu ma la ko joxee, billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Xoolal, da ngay ut benn kaas à jeter rek.
Waaw.
Nga tàngal ndox ba mu nugg. Nga jël kuddu café. Nga tibb nga def ci, nga yëngal ba mu yëngu. Nga naan.
Nga naan.
Nga tëdd, boo yeewoo nga xool looy gis. C'est garanti. 100% garanti, dama ko garanti, wallahi lazim dama ko garanti.
Pour néew kàttan.
Pour néew kattan. Du garab boo xamante ne ni dama la koy jox ma la la demal tey suba tey suba, dama la koy jox ma la la demal utiliser ko 3 jours nga ñëw nga oo dig ma oo téléphone wax ma.
Allahu akbar.
Comprendre nga baax li ma la wax?
Bu baax.
Fii xam-xam moo fi nekk, ay caaxaan new fii. Boo fi duggee sax da ngay xam ne fii xam-xam moo fi nekk. Man nag lépp lu may wax ci xam-xam laa koy teg, du ma wax nii rek pour wax. Laaj ma leneen.
Sonko mën naa ne li dal ci kawam jamono ji mett na. Buñ ne Sonko ak ñi kii ña nga tribunal tey, suba ñu ne Sonko ak kee ña nga tribunal. Jàppoon nañ ne dossier Adji Sarr effacé wu na, mais dossier ba yeewuwaat na ginnaaw Mame Mbaye Niang ak Sonko bi ñu leen waree àttee ci la wit.
Allah ji dëgg daaj. Dossier Ousmane Sonko bii dina doon dossier boo xamante ni bu si sëriñ si waxul, kilifa diine yi wax si, wallahi lazim du jural Sénégal jàmm. Man maa la ko wax. 2024 nag li xew ci dossier bi ak li xew 2024 ça fait deux. Surprise mooy am.
Surprise, yow loolu nga gis.
Man loolu laa gis, loolu mooy am. Parce que fi mu ne nii waxoon naa ko sama émission bee passé.
Waaw.
Ki war a doon président 2024 mbetteel lay doon.
Mbetteel lay dégg.
Waaw, loolu man maa la ko wax.
Kon daal jàpp nga ne surprise mooy am.
Boo coupé incha allahu taala ma wax la ma ne la kii mooy doon président te dara du ko dindi.
La ilaha illallah.
Xam nga milieu politique bi fi mu ne nii mystique bi ci nekk.
Waaw.
Bépp homme politique boo xamante ni tey taxawoo mystiquement taxawoo, dee nga wet.
Kon gars yi dañuy njabarante.
Mystique bi nekk ci politique, ci milieu politique bi sax nekkul ci arène bi, nekkul ci bëre bi.
La ilaha illallah.
Waaw.
Sëñ bi, xam nga Adji Sarr tamit dafa mel ni day ñaawale. Fan yii day sañse ay marinière am, teg musóoram, def jéego ndar-ndar. Xam nga photo bii tamit lii c'est grave. Aji dafa mel ni nag jàpp na confiance, jàppoo ne Aji dana gagné procès bi.
Waaw, procès bi moom lëndëm na ci Sonko moom. Kooku man maa la ko wax, procès bi lëndëm na Sonko. Sonko dafa nekk fi mu ne nii ci benn guddi goo xam ne waaye il faut que mu génn sarax. Sonko ñun bëgg nañ ko jàppale. Man bu ma sañoon Sonko 2024 day bokk, day gagné. Waaye il faut que Sonko def ay sacrifice. Bu deful ay sacrifice, sacrifice yi mu war a def nag dafa doon loo xamante duñ ko wax ci média. Waaye ci kattanu Borom bi tabaaraka wa taala ñun lépp lu ñuy defal nit dañ ko koy garantir. Yaa ngi dégg? Adji Sarr mii nag.
Waaw.
Ah, bu yeboo mu def très attention de.
Aji bàkku na de. Ay géwélam jénn nañ ko mu sampu ndëndëm.
Aji bàkku na waaye na muytu. Parce que fi mu ne nii ñu jugutoon dañoo jóg. Te man fi mu ne nii dossier Sonko bi dama cee jóg.
Dañ cee jóg.
Waaw, dama cee jóg.
Dafa mel ne sëñ bi Sonko nga àndal.
Waaw, ànduma ak Sonko, ànduma ak pouvoir bi. Waaye damaa bëgg Sénégal nekk ci jàmm. Te bu ma xamee ne Sonko bokk élection mooy tax Sénégal nekk ci jàmm, danaa def le tout pour Sonko bokk. Te Sonko tamit naqariwut a ñaanal.
Dëgg la.
Parce que li ma ko waxoon ci sama émission bee passé, na ànd ak dal. Bu dalee rek Yàlla dina ko may li mu bëgg. Waaye fi mu ne nii comme li ma la koy waxe, muy Sonko, muy Karim Wade, muy Idrissa Seck, muy Khalifa Sall. Ñeent ñooñu di xëccoo.
Waaw.
Te xam nga pouvoir bi du génn si ñeent ñooñu. Waaye Macky Sall moom dama ko disqualifié moom.
Lu tax loolu?
Maa ngi koy lancé défi. Élection yi même bu ci bokkee du ko gagné.
Du ko gagné. Kon jarul muy bokk.
Te Macky dina am ñu bëri ñoo xamante ni dañ ko wor balaa 2024. Am na ñoo xamante ni bu sampee ndëndëm dinañ rocceeku bàyyi ko, te bu boobaa dina ñaaw ci moom. Maa ngi koy wax ne na respecté kàddoom. Bés bu ko respecté rek incha allahu taala coow du am, dara du am.
Thierno Ousmane Ka, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Dégg, gërëm naa la, sant naa la. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, di sàkku si yow tamit ñaan.
Di ñaanal Yàlla Sénégal yëpp, fépp fu waay nekk rek, yàlla na la Yàlla jàppale, yàlla na Yàlla defal ndam. Maa ngi ñaanal Yàlla ñi nga xamante ñoo nekk bitim réew tamit, Yàlla defal leen jàmm. Ba teraanga gi ñuy am ñu indi ko seen waajur yi, dimbale leen, jàppale leen. Yaa ngi dégg, maa ngi ñaanal Yàlla Sénégal, di ñaanal Yàlla Kaolack bi ma dëkk. Waaye maa ngi ñaanal Yàlla Afrique, di ñaanal Yàlla monde bi yëpp. Képp ku nekk ca la ngay yëngu, la nga bëgg suba ba ngoon jot di ko wut, yàlla na la ko Yàlla yombalal ci barke Alxuraan. Jërëjëf.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen Serigne Ousmane Ka di borom xam-xam, di sëriñu pël. Bu ñëppal nag xel yëpp dem ci xam-xam, waaye boo nee pël xel yi dem ci garab, waaye boo nee pël xel yi dem ci sunguf. Jëmm la joo xamante ni li ko Yàlla may bëri na, xam-xam bi ko Yàlla defal Sénégal nangul nañ ko ko, rawatina mbokki sëriñam yi. Kii dafa bëri xam-xam, kii dafa xam garab, kii Yàlla daf koo may ci samp nit ak taal doomu aadama. Mais seet xam-xam bi ko ci Yàlla defar, képp ku ko ci woo rek da nga xam ne jëmm ji Yàlla may na ko kësfu. Thierno Ousmane Ka, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.